Ñu bëri dañ ciy wax te fekke wuñu, ñu bëri itam dañ ciy wax waaye amaana ku fekke moo leen nettali. Yow nag fekke nga, mën nga ñoo wax ci moom. Ñu doon laaj ci digganteem ak julli. Am na ñu wax ni Cheikh Abdoulaye Yakhine Baye Fall la woon, daawul julli.
الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله. حدثت سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتي منك يا الله. يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalif général des Mourides, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Noonu tamit nañu ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bintu Mouhamad Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiw, sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee soxna Bintu Shukra di rakam, yàlla na ko Yàlla yàggal sunu kanam ak njabootu maam Yakhine gi yëpp, saaba yeeg sëti saaba yi, ku nekk rek ñu ngi lay ñaanal tawféex ak jàmm. Waaye tamit di jaale Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, jógewu fi lu yàggul, di sunu Serigne, di sunu kilifa, di sunu lépp, di ko ñaanal sunu borom dolli yërmandeem foofu mu nekk si barke waajuram bu tedd ba muy Serigne Saliou Mbacke. Jëmm ji ñu dendal muy Baye Saliou Babou, nekk si barab bu tedd bi di barab bu Mouhamadou Abdoulaye Yakhine fii si Thiès. Tey nag si àjjuma ji ñu ñëw fii fa séenee waxtaan ak moom saa su ne comme ni ñuy def rek, mu ni soññaat dina soññaat si jëmm ju tedd ji muy borom barab bi Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine, di ko ñaanal sunu borom dafa dolli ko tawféex. Baye Saliou, ñu ngi lay siyaar.
Ñoo ngi delloo siyaar bi ci barke kattan suñu borom, barke Xaadimu Rasuul, barke Mouhamadou Abdoulaye Yakhine, kattan Maam Cheikh Fall. Ndax Yàlla kenn du leen dafa nii, Yàlla lépp mooma, lu waaye am Yàlla, lu waay de téye ba defe yaa ko téye ci sa dara du yow Yàlla. Yàlla jàppale ak jàmm, mooy taxaw mbindeef, mooy de saxal jàmm bi. Lu jaam bi am suñ borom, lu jaam am suñ borom, suñ borom nag kenn du ko ne, kenn du ko laajte, ndax ku ne kenn ku ne Yàlla ci yow, te Yàlla nii du ñaar du ñett, kenn la, te lépp lu am moom, kenn amu fi dara. Lu fay am te ko bàyyi fii bu ci borom, te dara jël fa xëccoo, ku xëccoo xamul suñu borom, ndax kenn ku ne na nga xam ne am na ndey baay, ñaar ñooñu seq ba andi ci àdduna, fa yaay jaarale ci ñoom ba nga ñëw àdduna xamoo. Te ay bunt la, te bunt bi premier bunt mooy baay, deux ñaari bunt mooy ndey. Ndey baay nag benn doom bu am si remplace amul fenn. Kon ñoo ñaan suñu borom, kàttan suñu borom, barab bi ñu toog ku mu jaaxalul amoo xalaat, amoo xel mukk, ndax barab bii ak barab be ci Madina benn, ndax Rasulullah tëdd fee ci Madina, Rasulullah tëdd fii, te Rasulullah ne 2007 laa fa dem man sëñ Saliou Babou, maa ngi dem tàggu ñu sëñ Saliou Mbacke bam ñaanal ma, ñu gisee laa fekk mu laa day wàcc bu géej. Kon kay jëf loolee ak kam ko jëfal moo xam nit ku nekk war ngaa góorgóorlu sa bopp, góorgóorlu sa dëkkandoo, yéene sa dëkkandoo jàmm.
Tey def lu baax di ko wax, ndax baat boo wax bu baaxee xam na, Yàlla xam na, bu bonee Yàlla xam na. Te kenn ku ne am na ñaar ñaar ñoo xam ne ñu ngi ànd yow. Ak ba raxam seen mbagam di yow, sa mbagam càmmoñ. Te mu laa def dara lu ëmb. Nit nag nit moom kumpalam kumpa googu nag ci doomu aadama, ku Yàlla na dimbali, Yàlla kumpa googu jeex ci yow. Foo toll sa xel dem sa borom. Bu sa xel dem sa borom, sa xel dem ci Rasulullah mi, sa xel dem ci Sëriñ Tuubaa, sa xel dem ci Maam Cheikh Ibrahima Fall mi, sa xel dem ci Rasulullah mi tëdd Cheikh Ibrahima Yakhine Aïdara nii, taam bii di soxna Maguette Aïdara, kenn kenn koo xam ne kii mas nga gis fenn mu génn gane sa amul. Dafa doon woon baayam, sax ci baayam. Bu génnee këram gi màggal Tuubaa la, mu dem këram màggal ñu bisaab. Dara mu ko yëngal, dara mu ko naqari. Li naqaram daal muy def lu neexul Yàlla te moom mosu ko def. Ah, mbaa bu ko mënee de man xaw ma, ndax nit moom ka Yàlla booleel nga ànd na moom di seere, looy seere ci moom, looy wax ci moom day dëgg, ndax dëgg dëgg Yàlla bëgg. Te wallaahi waajuram bi 63 la dund képp. Ndey koor la génn àddina, ñàkk fan ci ndey koor ak juróom-ñaar di bésu gaaw te wuyu borom. 63 la dund, ñu denc ko fii. Fii ñu ko denc, kenn mus xam tax fii aw yoon dee fa jaar, aw yoon dee fa jaar wala aw yoon fa jaar, ndax kenn musu xalaat ci àdduna. Ab tool la woon boo xam ne tool bi lépp lépp luy meññ muy fan ñambi màkk jeeg raisin jeeg nga ak salaam yi ak karasul lépp rabaloon fii. Bu dee soo xam ne dafa rabaloon ñambi màkk jeex tal yoo xam ne ren dina dox suuf 2 mètre amoon na fii tool bi, te kenn musu ne jaar ci tool bi ku fi ñëwul. Ba Yàlla def ba mu bëgg a wàcc liggéey, am ñëw samp fii ñëw ñax du fi jaamu Yàlla. Mais bu ñu noppee gis mais mu denc fii ci néeg bi, bu ñu dencee fii ci néeg bi, sama diggante Sëñ Tuubaa, sama diggante Rasulullaay fa mu tëdd dara doxu, sama diggante Limaamu Laay dara doxu. Kon lii mu am, ah, ñu ko am day bëri, xanaa Rasulullaay mais ci Madina képp moo ko am. Kon nit ku ne nga xalaat sa bopp, ndax kenn dëkku fi, kenn du fi des, ñëpp ay dem. Lu waaye def na nga ko xam, lu waaye def na nga ko xam, lu waaye di xalaat na nga ko xalaat ci xol bu rafet ak jàmm ak yéen ñëpp jàmm. Di ñaan si Muntaxa Mbakke bi Yàlla fi yàgg, Yàlla fi Yàlla bàyyi. Ñaan njabootu Maam Sama Fall bi si di Xadi, Yàlla fi Yàlla bàyyi. Di ñaan soxna si parce que ay dara xalifa Cheikh Abdoulaye Yakhine Aïdara bi, Yàlla fi Yàlla dafa jàmm te mu yàgg fi, te mu yàgg taxaw bàyyam bi, kër bàyyam bi ñu liggéeyaat. Liggéey bi ku ci feeñ dootoo nëbbu ci àdduna mukk, ndax kenn ku ne ku si ñaq dem raw nga di raw alaxira. Ah, doo sëriñ bi nga taxaw di sëñ Cheikh Mbacké, doomi Alaaji Cheikh Atta Mbacké mu Maam Ma Jaara de Cheikh Mbacké mi juddu sëñ Cheikh Fatou Mbacké, nga xam ne sama mag ay dara mi mooy ndeyam, te muy jëm joo xam ne dara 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 ñëw ko wul, xanaa kër maam bi moo ko ñor képp.
Ak sàkk lu baax. Ak ba ak xabru bi mu liggéey. Yàlla ci Yàlla jàppale. Yàlla defal ko ndam. Te ba am ci ndam. Ndax kenn amu fi dara. Lu fa waaye am loo mën na am ci àddina lu bari bari bari. Su nga ko bàyyi fii dem. Yàlla na. Yàlla nekkal fi kenn. Ñëpp la fi nekk. Moo sàkk ñëpp. Moom moom lépp. Te kenn xam ko sàkk. Ndax baat rabbu saawaati wal ardi. War naa yee fu ñu set. Rabb mooy suñu borom. Saawaati mooy asamaaw. Wala ardi mooy suuf. Te suuf si koy dox ci kaw suuf di nga tàbb ci biir suuf. Yal na Yàlla taxaw. Yàlla defal jàmm. Defal ndam. Ñu ñaan suñu borom ni place bi ñu toog te képp koo xam ne fii am nga xalaat, am nga lu baax looy seen xel di ko ñaan liggéey bi liggéey ci kër Cheikh Abdoulaye Yakhine gi ay dara suuf ku ca ñaq dem raw nga àdduna raw àllaaxira. Ndax kër la goo xam ne fii la laa dëkkoon ba jigéen bi wujji borom ñu defaraat kër gi di ko liggéey. Sëriñ bi dafa taaw ak soxna Bata ñu taaw liggéey bi. Liñ ci bëgg lépp Yàlla na ko Yàlla def.
Allahumma.
Te Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf Baye.
Ndax ndey koor la Cheikh Abdoulaye Yakhine tàggu jaam yi wujji borom ci 27 ci ndey koor.
Macha Allah.
Muy reyam.
Rajo baax.
Kon nanu sant Yàlla.
Jërëjëf.
Góorgóorlu suñu bopp.
Jërëjëf.
Te yéenante jàmm.
Jërëjëf.
Ndax koo yéene jàmm, jàmm da nga ko yéene. Xam ne la nga ko yéene jàmm. Te kenn mu amul, kenn mënut a xañ kenn dara. Kenn mënut a yàq kenn. Kenn mënut a defal kenn loo xam ni Yàlla andi. Yàlla na Yàlla dimbali.
Allahumma jërëjëf.
Te taxaw, jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, Baye Saliou Babou nekk si barab bi, barabu Mouhamadou Rasulillahi Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiyu, ci ndigalu soxna Saybata Aydara la ñu ñëwee léegi si jotaay bi, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex ak taysiir si barke borom Tuubaa. Jëwriñ, ñun day bëggoon rek borom barab bi, yow lan nga mën a wax si moom loo xam ni da nga koy yëg si sa dund ak digganteeg Cheikh Abdoulaye Yakhine?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku àdduna, mbokku Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, rawatina bokku Thiès, di leen ziar, di leen déwénati. Seen mbokkum taalibe mu suufe muy wax Jibril Sëy mooy wax ak yéen ci télévision Yakhine TV. Ñu sant Yàlla suñu borom bu baax nag, Yàlla mi nga xamante ni moonu may xiiwalu juddoo fii ci Sénégal, rawante na ak Thiès, ci barabu Cheikh Abdoulaye Yakhine bi. Du sunu tànneef, du sunu dara, waaye nameelu sama borom rekk la. Danoo juddu fekk sunuy baay ci kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, sunuy baay itam juddu fekkoon seeni baay àndoon ak Cheikh Abdoulaye Al Yakhine. Sama maam mi jur sama papa moo nekkoon homme de confiance su Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, Sëriñ Ibrahima Sëy, moo jur sëñ Daouda. Sëñ Daoudaay sama way jur, noppam ak boroom. Waaye lu baree bari wax nañ ma ko ci diggante Cheikh Abdoulaye Yakhine ak sëñ Ibrahima Sëy. Histoire nag day loo xamante ni soo fekkewul te fekke woo ki fekke, soo nettalee amaana mën ngaa juum. Waaye fekke wuñu, waaye fekke nañ ki fekke, mooy suñu baay bii, baay Saliou Babou. Ànd na ak Cheikh Abdoulaye Yakhine 15 at. Lu bëree bëri fekke na ko ci diggante sama maam ak Cheikh Abdoulaye Al Yakhine. Lu ma cumpoon lu bëri moo ma ko leeralal moom mi. Kon ñun dañoo bokk ci kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, bokk goo xamante ni du suñu coobare, du dara, ndimbalul Yàlla suñu borom moo nu ci boole. Ñuy sant bu baax nag, xam bu baax a baax itam li nga xam ne moom la ñu am te fonk ko, téye ko nag. Ndax am ko te xamoo ko, ñàkkoon ko te xam ko sax ko gën nag. Waaye xam nañ bu baax itam nag li nu am du caaxaan. Bëgg cee bokk rek taxul nga bokk ci, nameelu ko sama borom rek moo la ciy boole. Te yëg nañ loolu, xam nañ ko. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax nag, sant nañ Yàlla bu baax, dolli ca leen ko santoon ci boole gi mu nu boole fii. Waaw, xanaa ñuy profité rek laaj Baye Zal ñaari laaj, moom mi nga xam ne daa fekke te ki fekkee mën a wax.
Baye Saliou, Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, ñu bëri dañ ciy wax te fekke wunu, ñu bëri itam dañ ciy wax waaye amaana ku fekke moo leen nettali. Yow nag fekke nga, mën nga ñoo wax ci moom. Ñu doon laaj ci digganteem ak julli. Am na ñu wax ni Cheikh Abdoulaye Al Yakhine Baye Fall la woon, daawul julli. Am ñu wax ni loolee ump nañu ñun tuut tànk yi nga xam ne ñoo mujjee gane àdduna. Yow mi nga xam ne fekke nga nag, loolu soxla woon nañ daal nga leeral ñu ci ndax ku daa julli la wala ku daawul julli la. Loolu daal ñu ngi sàkk koy leerlu, Baye Sall.
Li ma ci fekkee, mais fekkee fii ak nekkam fii moom ci kaw suuf, bu fi Sëñ Tuubaa ne ci kaw suuf, maam Cheikh Fall ne ci kaw suuf, wallaahi ku mu daa julli fii, ku mu daa julli saaba yooyu fekk foo jullee ne la su ma jullee toll suuf yóbbu, ndax amaguñu ndigal julli. Loolu tax wax ko moom dane Sëriñ Tuubaa bi ne ko suuf, Cheikh na ci kaw suuf, amaguma ndigal julli. Bi Sëriñ Tuubaa dugg tàbbal biir suuf, maam Cheikh Fall tàbbal biir suuf, léegi ñetti tabar, tabar yaa ngi ci biir, tabar yaa ngi ci biir. Foor ko daan ne te lépp loo xam ne dafa jóg sama borom ne dëgg. Waxtu yii ñu jël tabar yi jox ko bàyyi mbën mbay ci mooy tëgg tabar yi, ne ko waxtu woo koy tëgg na waxtu bi Yàlla di jot nga di ko tëgg, te bu ci banque benn waxtu, waxtu bi ñu koy tëgg nag, waxtu bi ñu koy tëgg ba na fekk asamaan si te fajar gi fajar sama borom, ku ne war ngaa yow julli, julli ngay julli ne julli kenn, sa bopp ngay julli ak Yàlla mi ak suñu borom. Waaye bu Sëñ Tuubaa tàbbi biir suuf, Cheikh la tàbbi biir suuf, dama sama borom jox ndigal julli, ndax aw moo ndigal julli tànk ñaan ñaan ñu ci ko suuf. Te loolu defoon nañ ko Rasulullah ci mag Rasulullah ba ñu jox ndigal julli ba ci Maqdis li war a albura ànd si na Jibril wuute asamaan dem suñu borom, suñu borom jox ko fa waxtu yi juróom. Foofee mu ko jëlee ba mu jógee fajar ci Baytul Maqdis dem jox ko di waxtu yi juróom ba fajar ya ba mu dellusee ca waxtu ba lañ ko andi jàkkay, lañ ko andi jàkkay Baytul Maqdis. Sim naa Jibril andi ko, ba mu ko andee wàcc ko foofee, fa la jëlee ndigal julli. Loolu leen nag soxla woon ndigal julli, ndax 40 julli lañ ma tegoon. Suñu maam Ibrahima moo ñaan sama borom ne ko ah lii jot ah ja xeex yonent bi attunu ko, ñu ko wàññi ba mu des waxtu juróom. Waxtu juróom yi def na kenn ko man waxtu jotee na nga jàpp julli te xam ne ndigal sama borom li mu doon ndigal sama borom. Am na koo xam ne bokku ci ndigal li ñu maam Sara Fall topp yi mu topp Sëñ Tuubaa tax kenn taw ko julli. Kon koo képp koo digal ci ñàkk julli gi dem sawara, kenn moo fang kenn. Moom mii itam ba mu jotee ndigal loolu mu doon gàntal ne ku toll ni ku julli fii toll suuf yóbbu ba Sëñ Tuubaa duggee ci biir suuf, Cheikh dugg ci biir suuf, la woon sama borom jox na ma ndigal julli, tabar yaa ngi ci biir.
Macha Allah.
Macha Allah, loolu de leer na.
Ah.
Ma ne ko loolu moom leer na. Kon diir gi mu toppee maam Cheikh Ibrahima Fall Minatul Ibrahima, boobu daawul julli. Waaye bi Sëñ Tuubaa làqoo si Zahir ak maam Cheikh Ibrahima Fall si la am ndigalu julli.
Si am ndigalu julli.
Waaw, ndax moo tax ñu bëri dañuy laajte ni waa kër Cheikh Abdoulaye Yakhine ay Baye Fall lañ na si Cheikh Ibra lañ jokku, waaye lan moo tax ñuy julli? Kon nag daan na bi mu toppee maam Cheikh Ibrahima Fall daan na daawul julli, mais bi maam Cheikh Ibrahima làqoo si Zahir ak Sëñ Tuubaa si la tàmbalee, si lañ ko jox ndigalu julli.
Si la ko Yàlla jox ndigalu julli. Mu julli waxtu juróom.
Muy julli waxtu juróom.
Tabar yi. Waxtu wu ne. Fajar. Ñaari galan la. Fajar boo xam ne fajar jot na, ñetti galan la. Boo xam ne tisbaar jot na, juróomi galan la. Takkusaan juróom, timis ñett, gee juróom. Noonu ñu ko defoon fii.
Loolu waral tabala yi ñu doon ko tëgg.
Waaw.
Di si woote comme ni ñuy noddee si rajo yi.
Ba loolu amee, sa baay moo daan nodd jàkka ji.
Moom waajuram.
Waaw. Noddam. Kenn ku ma masaa ak noddam masaa mel ni sa baay amul fii. Te noddu fa mu jube ci asamaan ya mujj, fa ñu nodde. Ñu nodde foofee, ginaar yi sab foofu la ñu jël seen sab bi. Daal di xam ne waxtu yi jot na ñu nodd jàkka yi. Te julli war na ko ni set.
Waaw, te loolu sax dama xaw na maa jaaxal, ndax heure julli bu jotee da ngay gis ginaar yi di sab.
Sab, waaw.
Waaw, loolu daf may jaaxal.
Ginaar yi sab na.
Waaw.
Ginaar yi sab. Ginaar yi dégg mu sab. Ginaar yi sab ci aras. Yi sab ci kaw. Buñ sabee, ci ginaar yi ci suuf di sab. Ñoo ko loolu moom.
Moo tax mbirum lislaam lu wér la. Ndegam mala yi ñooy yëg noddu sunu borom, nga xam ne tudd turu Yàlla bi, ndax saa waxtu julli bu jot da ngay gis ginaar fu seq neex wala ginaar nekk da koy yëkkati.
Waaw.
Da ngay dégg baatam.
Sax lu ma bëggoon a leerlu ba tey, maa ngi jégalu ci dog bi ñuy dog Baye Saliou nii. Waaye comme li ma wax léegi rek nii, ki fekke moo mën a nettali, wala ki fekke nettali la nga soog a mën a nettali. Cheikh Abdoulaye Yakhine, ku ne xam na ni ku fonkoon diine la, ku fonkoon alquranul karim la. Baye Sall, ndax daar yi mu daan jàngale, moom moo ci nekkoon daan jàngaleel boppam, wala daa wutoon ay nit ñu ko ci daan jàngaleel? Ak bu fekkee dafa am ñu ko ci daan jàngaleel, ñooñu ñan la woon?
Daara yi mu lay jàngale fii, laata moo dem génn àdduna, la woo ñaar, Baye Ba Ngom ak Baye Góor Ba mi. Ne leen sama dem taxaw na. Li ma bëgg na sama barab fa ma tëdd, daa bëgg ñu fa jàng alxuraan. Alxuraan jooje bu manqué. Wax ko Baye Góor Ba, wax ko Baye Ba Ngom mi.
Waaye ñoom sëñ moom.
Waaw. Baye Góor Ba moom dañuy teg di déglu Baye Ba Ngom. Ndax bëgg ko jiitu, ndax moo ko mag ci kër gi. Waaye am na ci loo xam ne ba mu déggee ay waxam, Baye Góor Ba bëgg a tontu te woon dar bi nga noppi. Kenn ku ne ak sa wàll. Mu ne ko xam naa li ci moom. Te Yàlla teye. Ndax nit lu mun du ko def. Ndax yow mën nga ko, sëñ Gora Ba mu nga mën naa ko faw de ba saa yow noppee gis. Fii ñu ko joxee kaamil bi. Ñoo kul yóbbu sama bopp. Dañ fi jàng alxuraan sama bopp. Kul yóbbu. Te bu manque. Baye Gora Ba. Donc ñu jàngal fii ba ñu wàcc alxuraan. Kenn xam nu doon seet. Ndax bari. Te moom njàng dong moom saa jàngal Mokkal nga Alxuraan te doo dóor. Moom daaw dóor. Ndax njàngum baatin la yoroon. Mu yore Alxuraan ji ak daara ji di leen jàngal. Jàng xale yi. Saa yu añ musaa jot, fu ne bool dafay bàyyi ko. Waaye desee bool ba si gën, ñu jox ko ab taalibe, ñu koy joxoon bool bi di soxna Maguette fi ci kër gi. Ñu def bool yi ñu ngi séddale ñi nga xam ne seen doole jotu suñu ginnaaw. Li ci def ñu jox ko dongo yi. Loolu mu daa def moom la jàpp di jàngale. Ban bis alxames la jëli téere bi. Ba yàgg mu naa man de wax nañu ma ne téere bi mat na. Daa dugg ci kër gi. Ajjuma gaaw dibéer la wuji boroom.
Moom Baye Gora.
Fii ci kër, waaw. Dibéer la wuji boroomam. Ñu denc ko fii ñu ko denc. Moo sama baay ñoo bokk benn borom. Kon suñu borom nekk fi kenn. Te lu toll ni fépp suuf ci àdduna fii kenn ko dara. Lu fa waaye am lu bari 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 di nga ko war a gannaaw buy sa borom. Te génn guddi bàmmeel Yàlla na nga fekk yërmande. Ndax foofa ku fa am yërmande raw nga. Waaye ku fa ñàkk yërmande dina riic riic yoo xam ne nii xaw ma kenn de. Waaye ñi nga xam ne ñooy nit Yàlla daañu xam la leen nekkee. Moom mii nag dafa jël ci, dafa raw ci lépp. Ndax ne maa ne fii, maa ne àdduna, maa ne àllaaxira. Te ñoom fa nekkal ñëpp ñu nga àjjana. Ndax kenn du ma liggéeyal. Ah, Yàlla dee mbool. Ku ma liggéeyal raw nga, raw nga.
Macha Allah, jërëjëf.
Kon Yàlla na Yàlla jàppale.
Macha Allah, macha Allah.
Yàlla dimbali.
Allahumma amiin.
Caabi mi yi ma yor, sama baay moo ko jox. Waaye laata ba sama baay jox, Yàlla war na ma caabi ci baati man.
Macha Allah.
Ba ma nekk sama baay, jaar na moom ba sama baay laqu. Sama màgg bi woo mu ñëw, mu ne sa baay andi woon na ànd naa yow ba ñu man. Mu ne soo gisul saa bi laa jox caabi xam ni. Kon lu ndigal, ndigal gën lépp ci àdduna.
Ndigal a gën lépp, macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, kon si ndigal nga ko jotee te di ñaan Yàlla nga gën fee yàgg te ànd ak wér. Ndax ba nga ko yoree ba léegi, macha Allah, wax dëgg Yàlla yaatal nga si, te ku la fekk si barab bi loo magal magal magal, macha Allah, mënoo sa yendu sa kër te sa kër a ngi nii. Waaye fun la bu Baye Saliou moom bu toogee këram sax maam tawat day gën a tawat, waaye bu nekkee fii day yëg ni moom fi mu nekk mooy taw fee xam te loolu moom xam nañ ko si yow, macha Allah.
Mooy sama jàmm.
Macha Allah. Waaw. Mooy sa jàmm. Waaw, loo si dolli waat. Waaw, waaw.
Ba tey Baye Saliou, comme moom daa fekkee rek, nañu di baaxee lenn ci lim ñu mën a baaxee ci ku tedd ki. Melokaan Cheikh Abdoulaye Yakhine bari na lu ci nit ñi di wax, waaye lu wér moom mi moo ko ci mën a wax. Ndax koo toog ci keppaaram diiru 15 at Yàlla ak juróom, am ngeen ab diir. Te am na lu mu ci mën a wax lu wér. Ñu naan ku xees la woon, ñii ne ku ñuul la woon, ñii ne ku gàtt la woon. Melokaan wu nekk nit ñi melal nañ ko. Bu ngeen fàttali ko jamono yële passé, am na benn photo bu fi génnoon ci internet bi. Ñu naan moom laa du moom. Loola ku mel ni moom mi tey mën nañu ci wax lu wóor.
Boobu photo. Boobu photo. Daal laalu ci Cheikh Abdoulaye Yakhine dara. Laalu ci moom dara. Ndax ba kaw yooyu di wàcc, di laal mbagg yi. Si Rasulullah Yakhine mi mos a mel noonu. Moom jëmmam jëna meloon. Xees tëj. Am daraja.
Tànkam bi bu ko teye suuf si du mat, amul takkandeer. La dal Rasulaay ca Madina moo ko dal. Tey weñ yi naaw daw ko laal, ndax 15 am naa ko moom si kaw suuf. Waaye ndañ bi yem laa amoon ak mbaxan maam Cheikh Fall laa sol mu dal ci ñaaw bi. Loolu lay la mel xeesaay bi. Soxna si bata bi ni mu jël xeesaayam ak soxna Maguette ay dara nii taawam soxna Maguette ba mu jox maam Cheikh Fall 15 la am, mu jox ko maam Cheikh Fall mu soxnaam. Ba mu joxee maam Cheikh Fall, maam Cheikh Fall dane ah man de takk ndee bii ñu ma jox ci njaarim la ñu ko joxe, te ba mu koy jox fii yoo waajalee soxna si wut kees def ci 100 000 ci xaalis ak 24,000, teg ci ñetti baa yu mag, ñetti andaay wurus, ñetti andaay xaalis yu wër, ñetti mbàjj, 20 mbëpp ñaar ak juróom-ñett ànd ak saaba yi. Dañoo doxe fii ba Njaarim. Baay Ismaila Ka moo yoonu kees gi, Ismaila Ka.
Ismaila Isma Ka.
Moo yoonu kees gi.
Mooy waajur ñoom mbay kamil.
Waaw, mu ne kees gi bu laalee suuf, fii nga ko yoonu ba Njaarim, bu laalee suuf xaj ci biir sëriñ. Kees yooyee ñu ngi ko yenn fi fa Njaarim. Ñu jël kees gi andi Sëñ Tuubaa ci biir kër gu mag bi, teg ko fi, Maam Cheikh Fall sukk fi wetam. Ñu ko teg ni ko lii lu mu doon, mu ko Abdou sama taal bi ci Yàlla moo ko soxla. Mu ko lu ci ne, mu ko nee na 100 000 ak 24, yent bi ne dafay julli addiyee benn yent bu ne ak ñetti bàyyi mag ak ñetti andaay wurus, ñetti andaay xaalis ngodd, ñetti mbàjj, 20 mbokk ñaar ak juróom-ñett. Sëñ mag bi ne kees gi fa mu bàyyi ko fa la addiyee mujj Sëñ Tuubaa. Waaye kees gi tey sama kanam gis naa malaayka yi yenu Kaaba ga ba ci Tuubaa nga ca mag romb mu fii sambal mi Kaaba ga Tuubaa. Te bi ñu yenoo Kaaba googu yi ne gis naa Rasulullaay ànd ci jëm ji nag mooy Rasulullaay, ndax moo Kaaba gi ñoom Yàlla bindandoo ñu sew la xëy am ñu ko umpale ñu ba umpale ñu bare bare ci moom, ñu tàbb te xamuñ ci moom dara, xamuñ ci moom dara. Waaye laat naa siyaar ne koo siyaar siyaar nga Rasulullaay, koo siyaar saa yi fajul. Kenn ku ne sa bopp nga am. Ku ne ci àddina am mooy jaaxle xol, am nga njaqare xol loo bëgg si xol bi, waaye koo képp koo siyaar rek ko àddina àllaxira. Yàlla dafa jàmm rek.
Amiin ci barke Yonent bi.
Faj aaju yëpp.
Amiin yaa rabbal Amiin baab, amiin.
guddoo fan yi. Yéen ñëpp Yàlla nañu ko fekk déwén.
Amiin, amiin baab, amiin, amiin.
Yàlla yàgg déwén.
Amiin, amiin baab, amiin.
Ndax siyaar ko yombul de.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax kenn du dara lu fa waaye am di nga ko won ginnaaw muy ci borom lu ay bari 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 te joxoo ko Yàlla. Alal joojee dina toog ba dina am bés boo xam ne alal joojee dina ko bëgg a tëg bët mukk.
Jërëjëf Babou.
Waaw, loo jox Yàlla rek raw nga.
Raw nga, macha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Ah, macha Allah, xam naa foofu la ñuy daan émission bi, ndax li ñu bëggoon a wax lépp si borom barab bi, maanaam temps bi duñu ko may, waaye moom géej la, looy gën di xuus rek di gën a daj ay kéemaan si moom. Te ku nu umpale la si yoonu murit, waaye ku nu umpale la si l'islam, waaye si àdduna la, ndax moom boo xoolee amu fi ndey, am fi baay si zaahir. Kenn musul taxaw ba àdduna sosoo ba mu fi ñëwee ba léegi ñi kii maa bokk ak moom ndey wala maa bokk ak moom baay.
Nee na Abdou fàqat. Waaw, moo tax maam Cheikh Fall ni ko yaay sama doomu Yàlla, may doomu Yàlla Sëriñ Touba. Gërëm gi ni Yàlla gërëm ma rek Serigne Touba la ñu fayee sa jëmm ji. Kon moom borom barab bi day, boo xoolee barabam bi ni mu mel rek, da lay leer ni kon kenn la si biir yoonu murit. Waaw, te yoonu murit kenn amu ko ku du Serigne Touba. Cheikh Abdoulaye Yakhine, Serigne Touba rek moo ko am, si yoonu murit la nekk, te sa maam Cheikh Ibrahima Fall la wàcc. Kon nag dañuy ñaan si barke Cheikhul Khadim ñu gën a gëm, ndax Baye Laye Sène dafa doon démb dañ doon waxtaan, mu ne képp ku ñuy wax si mbiru borom barab bi mu Cheikh Abdoulaye Yakhine, nga wedd ko si xel wala nga ni du dëgg, nee na loraange ak musiba dal na sa kaw. Moo tax mu ni képp fu ñu koy waxtaanee rek, maanaam maam baar bi, maanaam baar bi fa muy aju, fa mu ne moom, ku xamul rek moo koy weddi. Waaye koo xam ne Sëriñ Tuubaa nangul na la, maam Cheikh Ibrahima Fall nangul na la, nga nekk seen biir, ah kon kooku nag ay mbiram nañ si teey, nañ si teey bu baax a baax a baax, ndax ku mu doy kéemaan benn mën naa ko njëkke si taawam bu muy soxna Maguette Abdou Aïdara, nga xam ni moom photo mosoo gis photoom te doo ko mos a gis. Te jamono bi mu génnee àdduna 2003, photo yi ñu ngi fi, mais photo du ko jàpp. Waaw, loolu rek doy na kéemaan. Muy taawam amul photo, doo dox bañ na photo mi ngi nii. Ay waxam tamit doo toog mukk ñu ni ay waxam lii mooy ay waxam, kenn mënul enregistrer ay waxam. Waaw, koo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall yoroon na ko, muy nekkoon borom këram Sin ma Samba, rakku Serigne Touba, am ak moom njaboot ma sëñ Cheikh Atta, ah mu maam Jaara, nga xam ni kon kooku doy na kéemaan. Kii nag di jëmm ju tedd ji muy soxna Saybata Aydara, gis nga ni mel ak jës bu yërmande Yàlla ji ñi mu xajoo ñëpp. Kon kooku rek da ngay leer ni kon lu ñu wax si moom rek nañu xam ni nañu tee si ay mbiram. Te fii ñu nekk muy Thiès, muy barab bii nga xam ne ay oto ñu ngi koy wër, ay oto ñu ngi koy wër, nekk si digg rond-point, loolu doo dem fenn ba ku mel nii am. Te bu du woon moom jëmmam moo fi tëdd, bu doon keneen la kon jëlee nañ ko fi, ndax pexe bu nekk am nañ ko. Kon waa te loolu pexe bu nekk tubaab bi def na ko si jamono jooju. Waaw, xam naa ne émission bi du fi xaj, waaye moo tax xam naa si dinañ si defaat beneen pàcc boo xam ne dañ koy waxtaanee si digg barab bi, maanaam sabab beeg yëpp, ndax yàgg nañ di ko waxtaanee. Tamit di leen xamal photo bii ngeen di gis du moom, moom amul photo. Ndegam doomam taawam moo mënul am photo, waxuma la ak jëmm ci. Waaw, moom amul photo, photo boobu du Cheikh Ablaye Yakhine, Cheikh Ablaye Yakhine amul photo. Nee na boo leen ko bëggee gis, na ngeen ko xool si weer bi ak biddiw bi képp, foofu la ne. Waaw, moom lan jàkkaarloo nii muy weer bi biddiw bii nga jàkkaarloo mooy jëmmi Cheikh Ablaye Yakhine. Kon nag Yàlla na Yàlla defal tawfeex, defal ñu jàmm si teen bi. Waaw.
Teen bi moo ko bënn. Ba teen bi bënn, bay root si ndox mi jox ko. Moo leen sam-sam bee ca Kaaba ga ci Makka, ca Makka, ak bi ci Tuubaa ak ndoxam teen bi ñoo ko te ko ci naan.
Waaw.
Jàngoro joo am déedéet.
Ci Waaw, wallaay wallaay, kon cey.
Muy teen bi. Te teen bi baatin la. Baatin la, teen baatin la. Te mu wóor na ma ne nee ñu ko tabaxee, maa ko tabax. Xabru bi, xob bi ko tiim, maa ko tabax.
Ci waaw, jërëjëf, macha Allah.
Yàlla na moom.
Waaw, macha Allah.
Yàlla moom.
Macha Allah.
Weeroo monte nit loo xam.
Te doo ko xam, dëgg la. Macha Allah, Baye Saliou, kon leer na teen bi, kéemaan yi sa nekk muy ndox mi. Waaw, nee na ndox ma nekk zam-zam ba nekk sa Makkatal Mukarram ak Aynu Rahmati ba nekk sa turu Touba, nee na ñoom ñoo communiqué. Waaw, kon ñoom lenn lañu. Kon ndox mi nañ si sàkku ñun waa Thiès ak fu waay nekk, day faj ay aajo. Barab bi nag mi ngi nii, moom mi lu toll 15 at, maanaam dund na ko borom barab bi, Cheikh Ablaye Yakhine. Kon sa mag ña la, ndax moom tey bu fekkoon keneen moo nu ko nettali sax mën nañoo wax di teg, waaye moom mi daa fekke, te ki fekkee nag bokkul ak ki fekkewul. Waaw, moom nag moom dañ koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi tamu ànd ak wér. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi fii tey jii ci vendredi bi le 5 juin 2026 di waxtaanee borom barab bi Mouhamadou Abdoulaye Al Yakhine Al Mahdiw. Jërë ngeen jëf, dee leen abonné tey partagé. Jërëjëf Baye Saliou.